Waaw, xam naa bayit bi ma la envoyé noonu woyu arab la, moo tax leerul la, waaye man maa ko doon def ci sëriñ bi, benn qasida ba ma doon liggéey ci moom, naan ko Abdusalaami baxarul xalumi, mooy géeji xam-xam. Su fekkee ne xam-xam jëmmi géej la, géej gi gën a mag moom mooy géej gi, na xam ne géej yu ndaw yëpp moo leen di service xam-xam ñi naan ci moom. Loola li tax ma wax ko mooy saa yoo xam ne yaa ngi toogoon ci ronam, koo masa toogat muy wax xam-xam, boo fa jógee toog ci ron Sëriñ Abdou Salaam gi, da nga mujj xeeb kooka ba foog ne yorul xam-xam, fekk yor na xam-xam ga, waaye lii sotteeku ci dënn yi ñoo bokk te tolloo ñu degare. Ñaareel ba it, boo xasee miin keram, miin jotaayam, muy wax ngay dégg nga màndee ci loola, pour nga dajee xaatu nit mu wax loo xam ne dana des si yow wala dana bees si yow, dafay jafe. Dafa xam benn taalibeem, jàng tubaab la sax, waaye dafa toog ci ron, miina toog ci ron sëriñ bi. Bi mu demee toog ak kilifa gu mag ci réew mi, koo xam ne ñi dundul leer ci la bokk, mu toog ci ronam, mu ne moom daal li ko jaaxaat bi mu toogee ci ron sëriñ boobu, li muy wax dara du si bees si moom. Moom benn mbindeef rek la mos a yëg ne mu ngi toog ci ronam, muy wax li muy wax doon bees si moom, waaye di sottee ko ci nopp yi, di dugg si xol bi, di sottee ko ci xolam bi mel ni leer. Muy Mawlana Alaaji Abdou Salaam Guèye, si koor la koy yëg. Waaw, li min keppaara moo tax looloo tax ma ne ko baxarul xalumi. En même temps yi ma ne faydul annaami mooy ki nga xam ne faydul anwaar yi nga xam ne mu ngi dotteeku di sotteeku ci kaw jaami Yàlla diiru jamonoom. Bépp jaam boo xam ne yaa ngi ci àdduna bi, moom mooy ki lay tëbb, moo doon tëbb mbindeef yëpp, nga xam ko ak xamuloo ko, nga yëg ko ak yëguloo ko. Ndax maqaam mi mu toogee woon, ku ko toogee woon, yow yaay kilifaay ñëpp, ku xam ak ku xamut. Dinaa koy faral di wax, boo nekkee ci kër gi, benn jigéen jël ndaali root bam fees dell mu dëpp teg, yow nga ñëw fekk ndaali am ndox, mar ba bugg a dee, xam ne ci kër gi nga dëkk rek, nga ubbi ndaali tànq naan ba màndi, waaye ku la nandal? Ka duy ndaali bam fees te fa pot kay, ko moo la nandal. Yow naan nga màndi, xamoo ki duy ndaali, lijjanti woo ko duy, xamoo kan la nangam may, moom moo la nandal. Ma ne ko ñaareel noonu rek la mel. Loola tax ma ne faydul annaami mooy ki nga xam ne mooy bëbbëg mbindeef, mooy sotti leer seen xol yi. Waaye badru zalaami mooy ki nga xam ne mooy leeral lëndëm yi, ndax lum lëndëm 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 ak oxset, su weer feeñee du feeñ. Su weer wi ne daññi am 14 fan. Li tax ma tuddee ko badru nag, baati badru ci boppam li muy tekki mooy weer. Weer ci badru buñ ko waxee mooy su weer wi amee 14 fan. 14 fan mooy bés bi nga xam ne bu jant di fenk, bu jant bi di soo fekk na weer wi ne daññi, bu jant bi di fenk it dafay fekk weer wi ne daññi. Loolu benn bés lay am ci weer wi yëpp, mooy 14 fan. Loolu la ñuy tuddee badru, mooy weer wi dafay mat sëkk. Moo tax ma ne ko badru salaami, kon diir mu nekk fi lëndëm amut. Boo xoolee fi mu baxee ko bi ñu fi njàngaan gaay gam nekk, fekk fa sulmaan yi bu mat sëkk, jigéen ñi, caga ji, sàngara si, yamba bi, église bi, fas yéene na ba lépp dañ fa. Loolu dayut mu jàllar go samp fa jàkka ju ne dañ ñi, dayut mu def ko jumaa mu ne dañ ñi dañaaral leer nañi, dayut mu bàyyee ko foofa dem gudeem fekkaat fa sulmaaniya bu toll noonu, li ko wër yëpp di ay ceddo yi ma la wax, sàngara si, yamba bi, jigéen ñi, lamb ji, église yi, yooyu la fa fekkaat. Ñu ne ko barab bee ku fa dëkk dee, mu ne wala xaqibatu lil muttaqina. Moom ak Yàlla yaakaaru ren, yaakaaru sunguf, yaakaaru suul, yaakaaru takk, yaakaaru naan, lu dul toog di deexaale ak Yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla leeral barab ba mu ne daññi daññaaral ba barab ba tey mujj nekk teeru. Kon loolu la ko Yàlla wasagal, loola tax ma ne badru salaami. Waaw, loolu lu mu loolu laa junji si xas si bayit bi ma envoyé la. Waaw, ko yéen ñëpp nañ ko war a xam, yéen ñëpp ko war a xam.